Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Papis a ngi noonu. Modou mu ngi waaj a génn. Modou ngi waaj a génn. Modou ngi waaj a génn. D'accord. Sëñ Cissé ngi nale. Yaa ngi dem saraxu mburu. Papis xarañ Lo. Papis xarañ Lo ngi noonu. Mburu bi, est-ce que du ton moo si nekk? Xam naa ne daal gars yi ñu ngi saraxe rek. Ci bi combat. Combat bu metti. Combat bu doy waar a ngi noonu. Papis ndeysaan, doomu ndey Modou Lo, moom day sonn ci combat bi. Gis nga oto bi, oto baa ngi noonu taxaw yëpp nga laaj. Lépp Papis mooy porté. Cey Papis. Nit koo xam ne Modou Lo am na si moom confiance mooy xale bi Papis. Borom Parcelles Assainies, doomu ndey Modou Lo. Tey combat bi du yomb. Gis ngeen mbooloo bii topp Modou Lo. Mbooloo bi yëpp Modou Lo lañ topp. Gis nga fële ci ginnaaw ne lu fa am. Wala ma ci kaw fële. Dara du yomb tey. Ndeysaan, lii dafa daw yaram. Mbër bu la lii yëpp mbooloo bi yëpp toppee, fayoo leen dërëm. Ñëw toog sa bunti kër. Xoolal ma waa ji si mburu bi la am. Xoolal ma waa ji si mburu bi la yor. Mburu yaa ngi noonu, gaa yi di ko lekk. Modou Lo sa sarax génn na. Xale yaa ngi lekk sarax bi. Ndeysaan. Waa kër Modou Lo ngi noonu. Lamb ju daw yaram moo ngi noonu. Sama gaa yaa ngi noonu, doomu nday Modou Lo yi, borom Parcelles, 100% Parcelles. Xoolal ma lii rek, ndeysaan. Sécurité yaa ngi noonu.
Démb ci guddi maa ngi woon ca kër Ama Baldé, tey maa ngi fii si Modou Lo. Lépp làmb ko waral, lépp làmb ko waral. Papis dugg na si oto bi, am lu mu def, am génnaat. Moo ngi noonu, moo ngi noonu di dem, di delluwaat ci Modou Lo. Xoolal dara bu mu téye bi, bu vert la téye, ubbi na oto bi noonu. Tey nag Papis dafa ñàng. Tey moom Papis dafa ñàng noppi. Xool ko, muy génne leketi rek ndeysaan. Moom day sonn si combat Modou Lo trop. Papis xarañ Lo kese war na tax Modou Lo gën a góorgóorlu si lamb. Fexe rek. Waa leket baa ngi noonu, def ay bekk suukar. Leket baa ngi noonu ci meer bi, def ay bekk suukar. Xale yi ñu ngi noonu di daw pour ñëw jël si, wante non violence rek la ñuy woote pour làmb ji mën a am xataraayu bi ak yooyu yëpp jaru, pour làmb ji mën a am si jàmm ak salaam. Li yëpp ambiance la bu am buntu kër Modou Lo, di waajal sortie Modou Lo pour dem stade, nar a def face à face, jàkkaarloo bi mujj diggante ak Ama Baldé si at mii ñu nekk. Modou Lo daan rek wala Ama daan, ku nekk xam ku mën sa morom. Damay wax ne làmb ji tey ay at lañ ko doon xaar. Léegoo léeg ngay dégg Ama di wax ne moom Modou Lo rek la soxla, mu jaral ko mu toog 5 at daanaka bëriwul. Modou Lo jël roi des arènes, depuis mu ko jël ba léegi daanaka amul combat. Bii mooy premier combat am sur roi des arènes. Est-ce que da koy day continuer téye roi bi wala da koy ñàkk? Loolu yëpp tey dina leer à partir de 18 heures incha Allah fële si arène nationale. Tey nag ñu ngi nii buntu kër Modou Lo di xaar Modou Lo génn pour mën a dem stade, nar a jàkkaarloo jeeg ak Ama Baldé, doomu Faalaay bi, doomu Pikine bi, sël bu ndaw bi, borom ndel bu ma borom ndel bi. Ama bi yoon ndel bu leer nañ la woon. Gars yi Modou Lo gis nga fulaar yuñ takk yi, ñii takk yu zone, ñii takk yu weex, 100% xarañ bi. Modou Lo al imam, Modou Lo xarañ. Ay waay, Parcelles Assainies nee nañ mooy neex a faral dimanche. Xaw ma ndax dimanche bi si lay bokk. Dimanche bële de da kaa perte bu muy def, bu muy jàkkaarloo ak Balla Gaye, boobu la ko gars yi gënoon neex a faral dimanche. Tey de ñu ne waat ko neex a faral dimanche. Dimanche bi nan lay mujjee? Ndeysaan, ay nit Modou Lo ngi noonu. Xoolal ma ni ndeysaan, xoolal ma jigéen xale bale yëpp seen balcon yi ndeysaan. Lii yëpp xool leen, xam naa mbër léegi mu génn incha Allah pour mën a dem stade jàkkaarloo ji ak Ama Baldé. Tey stade dina xumb, dina dagan.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.